Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy daal di àddu rek wax ci lu ñeel nag foqal ñi ndamul Sénégal bi daal di koy jox nag Maroc. Fédération sénégalaise de football daat nay officialisé nag saisie bi nga xamante ne rek daat na koy amal foofu ca TAS. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am nag niki tey ci talaata ji, daat nañu dugal ab recours ngir contester nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel dogal bu Confédération africaine de football di CAF daal di jël nag ngir retirer rek ndam li daal di koy jox nag Maroc. Ñoom ñoo ni yaakaar nañ ne rek boobu lee mbir bu ñu ko yóbboo ca kanamu TAS nag dina annulé dogal bi nga xamante ne CAF daal dina koy jël, delloowaat li nga xamante ne rek moom mooy ndam li réew bu Sénégal. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy amal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci mercato des Lions. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy champion d'Afrique nag, révélation daat nay am rek ci wetu Paris Saint-Germain, kii di Ibrahima Mbaye. Jamono ji ñuy wax nag, ginnaaw assurance bi nga xamante ne def na ko ci Premier League bi foofa ca Aston Villa nag, mel na ni daal ma ngay commencé rek di ko intéressé wu, maanaam daal Ibrahima Mbaye intéressé na leen lool. Ñoom ñooñu nag mbëbal nañ li nga xamante ne rek moom mooy liggéey ak moom. Naam sax mu ngi ci sous contrat fii ak 2028. Bu ñu muytulee rek mën na jugee ko ca Paris Saint-Germain wutali nag boobu le club. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy amal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci coowal énergie nag, affaire West Africa. Tribunal ba bu commerce bu Ndakaaru daal di nay annulé décision stratégie bi nga xamante ne rek West Africa Energy daal di woon na koy jël. Bi la yoon nag daal di nay jox kii di Samuel Sarr li nga xamante ne rek moom mooy dëgg, ginnaaw jàkkaarloom ak kii di Moustapha Ndiaye. Mu nekk nag xibaar yi nga xamante ne rek daal di nay am ginnaaw nag Samuel Sarr sax jotoon nañ ko fay jàpp, placé ko sous mandat de dépôt, mujjee ko bàyyi rek ci coowal boobule énergie yi nga xamante ne rek doon nañ ko ci tudd. Waaye bi la yoon mujj na am ndam ci kanam ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Ndiaye. Doon xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy amal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di desandi rek ci sunu nattangooy Actunet. Dañoo xëy rek daal di biral ab laaj ginnaaw 2 at yi nga xamante ne rek kii di Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi ci bopp nguur gi. Laaj biñ ca samp nag mooy ndax changement bi ñu diggoon askan wi, ñoom ñaar ñooñu di Diomaye ak Sonko, nekk na au rendez-vous? Nekk laaj bi nga xamante ne rek daal nañu koy samp. Naam sax Sénégalais yu bari rek jot nañ tontu boobu de laaj. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci bor bi ñu yor nag. Thierno Alassane Sall daal dina yëkkati kàddoom nag, ne na daal ab affaire bu yees moom moo daal di am rek ci nëbbu boobule bor. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nay am, ne na daal député yi nag am nañu devoir ngir am ci bopp ministère des Finances ay xibaar ci opération entreprise yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am nag, ginnaaw bu ñu déployé li nga xamante ne rek moom mooy boobule mbir, jaarale ko nag ci gouvernement bi ngir mu traité li nga xamante ne rek moom mooy boobule bor. Ne na daal yaakaar na rek bor bu nu mel baa du am njeexital boo xamante ne dafay merloo askan wi. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Thierno Alassane Sall daal dina koy yëkkati na daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci pencum ndaw réew mën nañu assuré li nga xamante ne rek moom mooy indépendance boobu lee def boobu lee remettre nga xamante ne rek fas yéene nañ koo déployer, te ki koy def di gouvernement bi nga xamante ne rek moom moo fi doon wax waxi bor. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci wàllum stigmatisation. Kii di Awa Fall Diop daal dinay def alerte ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gàddaay, doon ay jigéen yoo xamante ne ay lesbiennes lañ ci réew bu Sénégal. Moom si jëmmi boppam nag, la mu daal di xam ne rek mooy victime na li nga xamante ne moom mooy stigmatisation ak pression sociale. Looloo waral nag mu nekk jafe-jafe boo xamante ne rek daal dinay aborder nag yenn ci ay questions yi mu ñeel nag mouvement féministe bi. Doon ay xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am la. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di rek desandi ci bor bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal mi ngi ko doon wax di bor bu ñu nëbb nag. Bi la yoon dafa yokk ci xar mi karaw, ndaxte nag nga nañ réew bu Sénégal jot na ab lu toll ci 650 millions de dollars ci ñaari institut international sans mu def déclaration publique. Bu ñu sukkandikoo ci Financial Times, mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, dañuy desandi ci CAN Maroc 2025. Fédération sénégalaise de football nag daal dinay saisir ni ki tey ci talaata ji laf ko fas yéene def tribunal arbitral des sports di TAS. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañ koy am nag ci intermédiaire ay avocat, fas yéene nañoo saisir rek li nga xamante ne rek moom mooy boobule mbir. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu, dañu desandi rek wax ci trafic essence bi nga xamante ne rek nemmeeku nañu ko. Gendarmerie yu Médina Yoro Foulah daat nañuy saisir lu toll ci 330 litres essence Ci dëkk bañ naan Mewo Njóobeen, ki nga xamante ne rek moom boobule essence nag dafa daal di daw laata rek force de l'ordre yi di yegg si. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy am. Ñu desandi rek ci wàllum monnaie électronique. Réew bu Sénégal nag mel na ni daal dominé na bu baax ci transaction yi nga xamante ne rek mu ngi koy def jëm ci wàllum koppar ci mbirum UEMOA, ginnaaw rek bi ñu nemmeekoo lu toll ci 24,1% yoo xamante ne rek ci atum 2024 bi la, ci kanamu Côte d'Ivoire, Bénin ak Burkina mi nga xamante ne rek daat nañu am ak dollitu ginnaaw nag concentration régionale bi nga xamante ne rek daat nañu koy def. Ñu daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy topp Mame Makhtar Gueye nag. Parquet bu Ndakaaru daat nay s'autosaisir ginnaaw ndimbal li ñu jagleloon presse yi ak accusation yi nga xamante ne Mame Makhtar Gueye daal di woon na koy def ci fonds média yi. Daal nañ ci fas yéene ubbi ab enquête foofu ci sûreté urbaine. Jamra bu ñu muytulee rek dinañu ko déglu fii ak ay heure, doon ay xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am. Ñu desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne Babou Amadou Ba daat na koy yëkkati, moom responsable Pastef, mel ni kuy tontu Thierno Alassane Sall. Nee na ko nag démb li leer ba leer mooy Sénégal defoon na défaut niki 13 mars te fay nañ ko tey jii, te nag même experts yi bu ñu changé scénario waaw wala déet, bor bi moom am na te lu ñu nëbb la. Doon ay xibaar yi nga xamante ne rek daal nañ koy fasal ginnaaw rek bu mu gisee ni rek ci experts yi nag waxul ak ki nga xamante ne rek moom mooy Tass, ndax Tass moom comédien bu mag la boo xamante ne rek dafay def politique. Doon ay kaddu yi nga xamante ne Babou Amadou Ba daal na koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci feetu indépendance atum 2026 nag, mu ñeel 4 fan ci weeru avril ci atum 2026, dinañu ko amal ca benn dëkk ñaari gaax di diwaan bu Thiès. Waaye nag bu dee nag ci Ndakaaru, défilé bi dinañu ko nama amal ci préfecture bu Guédiawaye, ci yoon bi dem ci diggante BRT ak ci fi nga xamante ne rek moom mooy Fonds des Jeux olympiques de Dakar. Bu 8 heures jotee nag, ki koy présider di gouverneur bu région ba, ci teewaayu préfet département yépp. Doon ay xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy amal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy desandi ci wàllum détournement de fonds. Ñaari doomu aadama yoo xamante ne ay indien lañ, kenn ki Asostex ak Ka Shawal, ñoom ñooñu ak ki nga xamante ne moom mooy Eston Juna la ñu daal di teg loxo ci abus de confiance, ndax dañoo daal di luubal lekk lu toll ci 255 millions de francs CFA. Kii di Shawal nag ne nañ da doon jéem a xaru sax ginnaaw bu mu ñàkkee xaalis, te boobule xaalis ñàkkuñu ko fenn rek tuddul si lu dul si expert. Mu doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am. Ba tey ci bor bi nga xamante ne rek ne nañ état bu Sénégal soobu na ci, moom réew bu Sénégal daat nay àbb nag bor yokk ci li nga xamante ne rek moom lañ dese woon, lu toll ci 422,5 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek daat nañu koy teg loxo ci wetu ñaari institut ya nekk ci diwaan bu Abu Dhabi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, nekk bor boo xamante ne rek nañu daal dafay yokkuwaat ci bor bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal daat na koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu dañ koy daal di jeexalee ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel opération anti drogue boo xamante ne rek ci buntu këru mbër mi di Liss Ndiago lañ ko doon amalee foofu nag ca diwaan bu jam gan si Cap Mbaaw nag. Ab groupe boo xamante ne rek dañoo yoroon ab drogue nag la police daal di woon na ma teg loxo, waaye daal jaamaarloo yu métti rek moom moo fa jot a am boobule bërëb ci buntu kër ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago la xewee, ndaxte nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy police yi, ginnaaw bu ñu dugg see nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca boobule quartier nag, dañoo daal di gis nag ab drogue bu takko takko boo xamante ne rek ay ndaw ñu ngi ko yor. Ci naka noonu biñ leen jàppee flagrant délit nag, dañ doon xeex xeex bu sàpp sàpp ak ñoom, jot a jël ay xeer nag di leen ko sànni, ba ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy police yi dañoo mujjee génnee seen grenade lacrymogène ngir tasaare leen. Naam sax am nañu daw, jot nañ cee jàpp nag benn waay boo xamante ne rek ñi ca des ñëpp dañ doon daw wutali kër kii di Liss Ndiago. Waaye nag dañoo daal di gis ne rek complice ki nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñooy fugitif yi nag, ñii di force de l'ordre yi, ñoom seen jëmmi bopp rek jot nañu am gaañu gaañu ci xeex bi ñu doon xeex ci seen biir. Ku ci mel ni Esbadji ak AB Diatta, ñoom ñooñu ñëpp jot nañoo am gaañu gaañu bañ rawale leen. Ki nga xamante ne rek moom lañ ci jot a jàpp nag ma ngay wéy ci turu Massamba Diop. Fekk nañ ci moom nag drogue bu toll ci 200 grammes, waaye dafa wax ne rek moomul ko. Ginnaaw bu ñu ko laajee ci kanamu enquêteurs yi, daat nay tudd nag ay complice am ci turu O Ndiaye ak ki nga xamante ne rek moom mooy A Diop. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nay am, ginnaaw bu ñu dawee dañ fa bàyyi nag seen moto Jakarta marque TVS. Ñoom ñooñu ñëpp kenn gisul leen, waaye daal police ba nag jamono ji ma ngay daal di rek ubbi ab enquête, ginnaaw bu ñu xaaree nag avis procureur Saliou Dicko mi nekk chef de parquet Pikine Guédiawaye. Kii di Massamba Diop mi ngi ci jot a teg loxo nag, daal nañ koy placé garde à vue. Ubbi nañ ci li nga xamante ne moom mooy investigation ngir mën a xam rek ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo daw fan lañ.
Ñu féetee police nag jamono ji ñuy wax defagul ci benn communication, waaye nag waxul benn yoon ne rek kii di Liss Ndiago dañ ko caa boole. Doon xibaar yi nga xamante ne rek daat nañ koy amal, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.